Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bathie Kéemaan la bu Rufisque. Maa ngi leen di ziar, di nuyu Sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, fépp fu doomu réew mi nekk, maa ngi lay ziar, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen masawu coono, di ñaanal Yàlla tamit kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, Yàlla leen Yàlla dolli sutura, dolli leen wér. Tamit di ñaanal Yàlla tamit ñi nga xam ni dañoo dëddu, Yàlla na leen Yàlla yokku leer. Ñëpp ñoo xam ne nii tamit am nga way dawlu tamit, Yàlla na saraxam yàgg seen loxo, Yàlla na leen Yàlla dolli leer. Di wax ci ñaari mbir tey, parce que ci sensibilisation wu Covid 19 bi ci lañ nekk ba léegi. Di wax ci ñaari mbir. Ñaari mbir yi mooy lan? Lenn li dafa concerner population Sénégal yi, leneen li pour suñu dirigeants yi, suñu homme politique yi ak suñu bonne volonté yi. Moom moo tax ñu war cee waxtaan daal. Parce que li ñu naan mbëtt, boo ko bëggee rey, da ngay toj bopp bi. Waaw, li tax ma wax loolu mooy boo bëggee jubal ab rang, boo ko bëggee jubal, da ngay jubbanti ka ca kanam. Comme ñooñu ñoom ñoo ñu jiite muy gouvernement bi. Tamit lu ñuy wax tamit dañ koy jëmale ci ñoom ba pare, parce que ñoom ñoo war a teg affaire yi ci yoon, après nit ñi tegu ci yoon quoi. Donc boo gisee ci xeexu mbas mi nga xam ne muy Covid 19 bi ñëw fii, am na ay échec, am na loo xam ne am na réussite, mais am na loo xam ne lu si bari dafa am faille. Boo gisee ci côté boobu mooy lan? Relâchement bi am nii tey, nit ñi bàyyeeku yaakaar ni feebar bi jóge na fii wala affaire yooyu lépp tamit ci mal information la. Ba pare informé wuñu population bi normal. Ba pare biñ leen di bi ñuy dindi mesures yi ñu jëloon, couvre-feu beeg état d'urgence beeg affaire yooyu, dañ leen waroon xamal ni carrément dund ak feebar bi du question bàyyeeku ba feebar bi mën a law quoi. Te ki ku nekk xam na ne feebar bi instant bi law na law goo xam ne nii bu ñu farluwul rek danañu ëppi doole trop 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 trop. Te lépp ci ñoom la, parce que li ma ne ci ñoom la mooy lan? Dem na ba benn moment boo xam ne ñu ngi fiy andi ay discussion wu ceeb ak ay yu kenn xamul. Xam nga, affaire bi du affaire de ceeb, affaire de lan la? Dañu war a jàppale population bi. Dafa am loo xam ne nii da leen manqué. Li nga xam ne moom moo la mën a aar dëgg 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 ci feebar bi mooy tey ay alcogel wala port des masques yi, affaire yooyu. Parce que ñu ngi naan dañ ko def nañ benn loi boo xam dañ ko teg pour képp ku solul masque nga am ay sanction wala affaire yooyu. Mais da ngay dugg ci mbedd mi, da nga naan on dirait que dara xewu fi, da nga naan dara xewul Sénégal, parce que nit ñi dañuy dox sans masque. Des fois sax yow boo solee masque, dañ lay jege di la xoolaat xool boo xam ne nii day mel ni yow dafa am lu nekk ci yow wala affaire yooyu daal. Donc loolu lépp ci fautifu gouvernement bi la. Mooy lan? Tey waroon nañoo mën a fournir nit ñi ay masque, ay alcogel, xam nga, ba nga xam ni nit ñi affaire bi day yomb ci ñoom. Gaa masque seerul, mais am na si ñoo xam ne tamit amuñu moyen pour am ko, parce que tamit bu dee masque bi 500 lay jar, nga war ko takk, masque boo xam ne leen protection bi ay 3 heures de temps la, nga war ci lu mu dee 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 semaine bi nga jënd ci 3 masques ba pare bëgg a dundal jaboot geeg yooyu. Am na ñoo xam ne attanuñ loolu, nañu waxante dëgg. Donc ñoom boo gisee tey bu ay campagne électorale ñëwee, ñu defar ay panneau de publicitaire yi ñuy def nii ak ay flyers yi ñuy def ak affiches yi, mais loolu ñaata sax ay centaine de masques la, ay centaine de masques la. État bi da koy def bu élection ñëwee, dañuy génn xaalis bu bari def ci panneau yi, def ci posters yi. Opposition bi tamit la même chose. Bu affaire yi bu campagne ñëwee, da ngay gis ñoom it chemise, t-shirt yi ñuy defar, defar ay flyers, defar ay posters. Pourquoi pas ñoom it ñu def ko comme campagne, jàppale population bi? Bu dee ñoom li ñuy woote ñoom, parce que bu dee dañu ni population bi ñoom ñoo leen di fal, ñoom ñoo leen di yéegal ci yenn affaire, ñoom ñoo leen di jox yenn pouvoir yi. Donc lan moo tax mënuñu defar loolu noonu, muy état bi, muy opposition, muy ku mu mënti doon, defar affaire yi, jox ko nit ñi, nit ñi jariñoo ko, nit ñi di takk seeni masque ba pare, loi bu ñu fi tëral tamit nit ñi respecté ko ba pare tamit ñi nga xam ne dañ leen jox loi pour ñu doxal ko, ñu doxal ko na mu waree. Mais des fois da ngay génn sax gis takk der yoo xam ne du ñu takk masque. Mais kooku noonu boo takkul masque, kooku mënoo takkaloo kenn masque. Des fois mooy loolu, xam nga, ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu loxo te affaire bi dañu war a góorgóorlu ñafe jëlee ko fi. Beneen affaire bi ma bëgg a wax tamit mooy tamit ci côté pharmacie yi. Pharmacie yi tey, garabu góorgóorlu yi, garab yi nga xamee ni tey ñi amul doole ñoom ñoo ko doon jënd, lu ci mel ni ay paracétamol, ay yu kenn xamul noonu. Garab yooyu dem na ba amatul, ki ay gis gisatu ko.
Ba pare ci côté tamit, côté médecine bi tamit, côté hôpitaux yi tamit, gis nga da ngay dem, gars yi du ñu takk masque dugg ci biir, wala benn vigile mooy ne ci biir, ci bunt bi, booy dugg mu ne la takkal sa masque wala ana sa masque, nga ni nii wàccewaat dugg ci biir. Boo duggee ci salle d'attente yi, doo gis kenn ku takk masque. Xam nga yooyu tamit war nañ ci mën a taxaw. Ba pare nit ñi tamit dem nañ ba nga xam ni dañu ragal a dem hôpital. Dañuy yaakaar ni boo demee hôpital dañ lay testé positif, ne la da ngaa amee Covid, da ngaa amee Covid. Feebar la comme feebar yii, nañ ko jël xam ni feebar la comme feebar yi. Benn feebar la nag, daa wër àdduna bi, parce que ni mu impacté àdduna bi, feebar mosu koo def. Donc côté boobu mooy gravité bi daal. Donc mais nit ñi bu ñu amee yenn feebar yi, nañu dem hôpital, moo gën ñu toog seen kër yi di nëbb tamit feebar yi ba jëlee ci ay loraange. Ay loraange lañ ciy jëlee. Ñaareel bi mooy population bi. Da ngay dégg des fois nit koo xam ne day taxaw ne la man gëmuma feebar bi. Li tax muy wax loolu du question des fois dëgër bopp da ciy am, mais des fois information bi mu war a am pour xam lan mooy feebar bi, lan mooy coronavirus, moom loolu la xamul. Mais ku nekk xam na ni instant bi nii feebar bi am naam amul, gëm nga ko gëmoo ko, xam nga ni lor na àdduna bi, impacté na àdduna bi. Yow boo yeewoo, la nga doon am mënatoo ko am, fa nga doon dem mënatoo fa dem. Mais kooku rek boo xoolee xam ne y a quelque chose. Lu ci mel ni tey jumaa yi, ni ñu fermeture jumaa yi ni mu amee woon, nga xam ni julli ji sax mooy loolu amatul woon, daanaka mënatoo woon dem di julli ci jumaa yi. Wala tey boo demee dañuy limiter nombre de personnes bi dugg. Umra tey gisoo amatul, xam nga amul. Comme niñ ko defee ren, beneen méthode lañ ko defee. Nga dem tamit si jàngu bi tamit, nga gis église yi, nga gis kenn dematu fa, parce que ñoom it dañu jël tamit seeni mesures tamit yoo xam ne ni dañ ko respecté. Donc boo gisee loolu noonu, ngay xam ni affaire bi impacté na àdduna bi. Moo tax ki nga xam ne day taxaw ne gëm na ko wala gëmu ko, kooku noonu dafa amul information bu doy pour mu mën a xam carrément lan mooy feebar bi ak danger bi ne ci feebar bi. Donc amu ko. Léegi nag ñi nga xamee ni ñoom tolloo nañ foofu noonu, nit ñi nañ leen jàppale, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser. Jar na sax boo yoree sa weccit nga jënd masque nga jox ko, di naxtaan ak moom. Affaire bi dañu war a góorgóorlu xeex ci ñun ñëpp, mu jóge fi, mu jóge fi. Parce que da ngay jëjëgi des fois ñu am yenn famille yoo xam dañ naan seen benn wayjur wala seen nangam feebar bee ko rey, ñu ne feebar bi rey ko. Parce que lan la? Xàmmeewuñu scientifique buy wax ak docteur buy wax ak politicien buy wax. Nit ñi nañu bàyyi politiciens yi ñuy déglu, te déglu scientifique yi, déglu docteurs yi, parce que ñoom ñoo xam suñu wér-gi yaram. Ñoom la Yàlla jagleel xam-xam boobu noonu, ñu jàng ko mu wér. Man wóolu naa suñu docteurs yi nekk fii. Suñu docteurs yi ak suñu scientifique yi ay jàmbaar lañ. Donc nañ nga xam ne ñooñu xam-xam bi ñu yor, Yàlla moom moo leen ko jox, du loo xam ne ñoom ñoo ko tànnal seen bopp wala seen xam-xamu bopp la ñuy waxee. Ñu xàmmee ni ñu xam xamee ci ni ñoom xam-xam la ñuy wax. Donc ñoom buñ la nee feebar bi moo rey mais feebar bi du loo xam ne nii bu la reyee nit ñi dañ laa war a daw, wala boo la dalee dañ la war a daw. Feebar la comme feebar yi. Donc nañuy déglu docteurs yi ba pare respecter mesures barrières yi. Affaire bi, gis nga port des masque bi, masque bi dañ koy takk. Nañ bàyyi tamit di jël masque bi di ko boxam, di dugal ci poos yi, di jël masque yi di takk ci suufu sikkim yi. Non, loolu masque bi loolu taxu koo jóg. Wala gis benn alkaati yi takk masque. Des fois man damay dugg ci oto jege ne chauffeur bi: "Ana sa masque?" Mu ne ma: "Ah, masque bi day fattaate, daf may fatt nangam." Ma ne ko: "Mais masque bi fatt la, moom moo tane feebar bi dal la di la fatt, wala nga jël feebar bi dem joxe ko keneen mu koy fatt." Donc war ngeen jéem a tamit yéen, comme yéen dañ yéen ak yéen ci espace public bi ngeen nekk, nit ñi dañ leen di fekk si yéen, ngeen jiite affaire bi, ngeen di takk masque. Am na chauffeur yoo xam ne moom boo takkul masque doo dugg seeni oto, xam nga. Te tamit di wax ci tamit population bi tamit, nañ jàppale seen bopp te bàyyi plage yi. Plage yi ñuy nekk, gis nga, nañu waroon nañ doon dundee mënatuñ koo dundee. Loolu la ñu war a xam, nañ doon dundee mënatuñ koo dundee, parce que dafa am lu nekk suñu biir muy Covid 19 bi. Plage yi boo demee day fees del, boo demee ci terrain de foot yi day fees del. Xam nga ja, même boo demee ci espace yi nga xam ne ay jeux d'enfants ñoo fa ne, xale yi dañ fay fees del di jouer. Te loolu sunu kii, sunu dirigeants yi, sunu responsable yi war nañ ci muy préfet yi, muy gouverneur yi, muy ku mën war nañ décréter ay affaires yoo xam ne jël wàccee takk der yi, ñoom ñu tas mbooloo yooyu.
Xam nga lu ne mu ngi fiy am, ñu ngi mel ni on dirait que dara xewul ci dëkk bi. Te gis nga affaire bi, xeex la boo xam ne nii waruñu cee xeeb kenn, waruñu cee xeeb kenn. Dañoo war a góorgóorlu xeex ko mu jóge fi, ñu nekkaat ci suñu jàmm, parce que affaire bi mu ngi ñuy sonal. Ba pare tamit nañu xam ne tamit nañu dooleel mbéy mi, muy ñaari façon mbéy yi ñu yor, waaw, muy mbéyum dër bi ak mbéyum nawet bi. Ñu jàppale suñu mbokk béykat yi, jàppale leen, waaw, ngir tamit Sénégal di béy lu muy dundee, waaw, di béy lu muy dundee. Donc loolu la woon, loolu dama ko ci ñambaasaale woon, parce que des fois booy waxtaan xel, inspiration bi day génn. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di wax tamit ñi nga xam ne ñu ngi suivre sama vidéo yi tamit, maa ngi leen di jaajëfal. Xam nga yéen ñëpp, Bathie Kéemaan la woon bu Rufisque. Jaa ngeen jëf, peace and love.